Aouzu billah ina waliyallah wa ma tawfiqi billah. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Ko gis taxawaay bi rek di nga xam ne taxawaay bu am solo la boo xamante ne bii buñ masal di amal ci dëkk bu tedd bii di Mekhe Lambaye, waaye fii ci koñ bi ñuy wax Ndiaye Liggéey, muy safar gi nga xamante ne bii chaque année daanañ ko taxawal di ci sant Sëñ Tuubaa, ci jàng alxuraan, ci bernde, waaye ci dundal xasida yi, ci njàngum aw njàngum rajas ba bët set. Noonu ñu ko daan amalee, noonu la ñuy ñëwaat di ko amale waat ren, nga xam ne mooy tolloog 15e édition bi nga xamante ne bii mbokki daayira bi ñu ngi ko ànd ak waa daayira bépp ak waa dëkk bépp di ko taxawee. Ko gis kon ñu taxaw ak suñu jëwriñ ak jëwriñ Sëñ Mambay, nga xam ne kon bis bi nañ ko daan waajale nu ko raw noonu lañ ko waajale. Kon bala ñoo kii rek dañuy nuyu di ziar ñëpp rek, di ñaan ni ñu commencé bis bi ci njàngum alxuraan ci suba gi ak bernde, joxe ay bernde, ay ndékki, noonu lañ koy saralee ci ba ngoon jot. Kon ñi sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziar bu baax, di leen ziar ci bis bu màgg bi, di wax ngeen nuyoo ci bis bu màgg bi nii.
Tubaarkalla, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di sant suñu borom bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane suñu borom dolli ko ay tawfiix ak i leer. Xanaa di delloo ab ziar mbokki taalibe yëpp, moo xam ñi ci réew mi ak ñi ci diaspora bi yëpp, ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy amal, di bisub cant, di bisub sant Serigne Touba.
Jërëjëf sëñ Xaadim ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa dañuy jox sëriñ Mbay Ndiaye xasida, moom tamit mu nuyoo. Su ko defee moom dina ñëw wax ànd ak ñun ci fàttali ñu lan mooy solo sant, waaye lan mooy solo màggal ak taxawaay bi nga xam ne mbokki taalibe war na ko cee taxaw. Ko sëñ Mbaye, ñu ngi lay nuyu baax di lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, noo ngi lay ziar bu baax, di sant bu baax ci jotaay bi, di ziar mbooleem ñuy topp seen bii di Mouride TV, di leen safoo bu baax te di leen béggee, di leen xamal ne waa daayira Sifa Sudoor yi ñoo ngi leen di béggee bu baax ci topp gi. Waaw, di dellusi ak yéen nag ci safar gi nga xam ne moom la waa daayira Sifa Sudoor di amal at mu jot. Ren ñu nekk ci 15e édition. Safar nag ku ko dégg xam ne maanaam waajtaayu màggal la. Weeru safar saa bu teroo ñëpp xel yëpp day dem ci màggal. Waaw, màggal nag moom lenn dong la, muy jaamu yàlla, te jaamu yàlla gi gën a kawee ci jaamu yàlla yi lañ ci sa santaane, muy sant yàlla. Waaw, bis bi nag amul lenn lu ko waral lu dul sant yàlla képp. Danoo jàpp ne màggal sant sëriñ bi daa wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, bu bis bi dellu seetee na nga ma ci sant la suñu borom. Cant googu mu ngi tàmbalee ci jaamu yàlla, bernde. Maanaam bernde nag doon ñaari façon bernde: bii ñuy berndeel sunu ay ru, bii ñuy berndeel sunu ay yaram, moo xam xeeti ñam yu jëfandikoo la wala naan yu ñuy naan. Yooyu yëpp nag ñu ngi koy def ci bis bi. Bi ci jiitu nag mooy ñu ngi dëkkee berndeel sunuy ruu, comme ni ko suñ borom bëggee, muy jàng alxuraan. Saa bu màggal gi jàllee la ñuy tàmbaliwaat ba keroog bis bi di dellusiwaat. Tey jii lañ tëj kaamil yi, mu toll ci 40 kaamil defe naa. Xam naa loolu jëwriñ dina ci ñëw. Kon cant gi foofu lañ ko tàmbalee ak yeneen li mu xasida yoo xam ne tàmbalee nañ ko ak yi nga xam ne fas yéene nañ ko amal ci guddi gi. Li ci des nag mooy bernde yu jëm ci wàllum xéewal. Yooyu yëpp ci xeet sant yàlla. Tàmbalee nañ lu mel ni ay laax ci ndekki gi, fas yéene nañu ànd ak mbokki taalibe yi ci añ ay xéewal yu yaatoo yaatu ba nuy reer, ba nuy xëy ba ndekkiwaat doog a taqali ko. Te noonu lañ fas yéene fanaanu jàng xasida ak alxuraan. Defe naa cant mënta génn yi. Cant nag daa bokk ci jaamu yàlla yi gën a rëy, yi yàlla gën a fonk, ndax wax na ne ñu néew ci sama jaam yi, xalil wa xalil min ibadiya shakur, ñu néew ci jaamu yàlla ñooy sant. Kon sant moom lu suñ borom bëgg la, donte sant gi ñu koy sant jëriñu ko dara, waaye lu mu bëgg la. Sëriñ bi itam ak cant moo ko may lépp lu mu am. Waaw, day wax lu baree bari ne wax dëgg yàlla suñ borom xettali nga ma, dimbali nga ma jamono yi ma nekkee sama tubranke ga. Kon nag war na te yàlla na ci man ma sant la ci sama suuf si. Suuf yi nekk yëpp nag daa bokk ci suuf sëriñ bi. Waaw, ndax suufa Seex Babacar Thiergane moom suufa Sëriñ Tuubaa dong la. Kon nag sant fi Sëriñ Tuubaa daal di fi, maanaam sant fi yàlla te jaare ko Sëriñ Tuubaa, jaare ko Cheikh Babacar Thiergane, loolu lu yell la, lu mën a nekk la. Waaw, noonu dong la demee. Xam naa cant daal comme ni ko sëriñ bi sababu xaybati anna Allah arada an akuna minhu, an arada an anaala minhu jaaha. Yooyee ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi am na ko muy cër bu rëy bu ko yàlla bëggaloon ci tukki gi, bi mu delsee nag moom li mu gis mooy daa war a sant yàlla ci tukki gi. Tukki gi ko ne xam na ni méttee ak yim ci jànkoonteel, waaye bi mu ñëwee lépp lu ko ca métti woon da koo fàtte. Daa wax ne suñu borom ginnaaw tubranke yeeg jafe-jafe yeeg tartar yi yëpp yëpp daal, wax dëgg yàlla Shukur ilahi xaana fii turaab bi ba'da jamili sabri fi ixtiraab bi. Sant sama borom nag daal dinay war sëkk ci sama suuf si ginnaaw bi nga xamee ne muñ naa muñ gu rafet ca sama tubranke ko. Alhamdulilah, noo ngi sant la Yàlla bu baax sëriñ bi. Yàlla nañu sëriñ bi nangul barke Cheikh Khadim. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, kon yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak Mouride TV HD, di seen bi nga xamante ne bii seen mbokki taalibe bi yëpp, rawatina goxu Lambaay, ànd ak yéen ci bis bu tedd bii di safaru Chifa Sudóori amal tey la samedi le 25. Dégg ngeen sëñ Mbay ñëw am solo fàttali ñu lan mooy solo bis bi ak lan mooy ruu bis bi. Xam ne lépp rek day dellu ci sant sëriñ bi. Yaakaar naa ni mu ko waxee, ñun taalibe yi ñoo war a dajale amal bisab sant sëñ, waaye sëñ bi ñu ba ñu ko sëñ bi digalee mu jekk yeneen tawfeex. Kon loolu sëñ Mbay ñëw na ci yaatal ci loolu. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, mu bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñooy daayira bi. Waaye kon dañuy ñëw rek ci sëñ Xaadim mi nga xamante ni mooy jëwriñu daayira bi, mate ko lool wax dëgg Yàlla. Daayira bi nga xamante ne bii nekk fii ci goxu Lambaay di tàggat ndaw ñi ci xasida, di leen ak alxuraan ak jaamu Yàlla, bay taxawal bis bu mel nii. Dana baax daayira boobu nga fàttali ñu lan mooy cosaanal daayira bi ak sosu bi ak bis bi, lan mooy ruu bis bi, comme ni ci sëñ Bay ñëwee.
Jërëjëf sëriñ Abdoulaye Dieng, ñu ngi lay santal bu baax, di sant mbokki taalibe yi, di ñaanal chaîne bi suñu borom defal leen ay ndam ak i tawfeex, ñu yokk bu baax a baax, ndax seen gox bi la, seen làmbaay bi yëpp la. Comme ni nga ko waxee, defe naa daayira bi, ku xam daayira Chifa Sudóori mën nañ ne yàgg na yàggut, ndax fi ñuy tàmbalee mooy ñaanal suñu jëwriñ ju baax ji, Baye Serigne Ndiaye, ñu koy wax Serigne Fall. Moom lañ ko àndaloon, mu sosoon ko ci atum 2011. Booba ak léegi itam mën nañ ne def na ay fan. Yàlla dogal na nag tey jii mu dëddu jiitu ji noppalu ji. Yàlla na ko suñu borom xare àjjana yi gën a kawe te dolli ko ay tawféex, te mboolem lu ñu jëf ci bis bi ci lu baax lu Yàlla gërëm, Yàlla na ko fa wàllam fekk, Yàlla bu ko fa kenn ëppale ci barke Serigne Touba. Kon nag comme ni ma ko waxee rek, ñu ngi ko tàmbali ci atum 2011 ci ndigalu suñu waajur woowu ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal fii ci koñ bi. Kon daal defe naa loolu mooy at miñ ko cosaan bi, at miñ ko sosee. Waaw, booba ak léegi itam ñu ngi ci di nam na bi ànd ko mbokki taalibe yi, ñu doon tam ay ñu pëseefu, ay borom pëseef. Kon nag xam naa xeet yi fi amaat yëpp buñ ci egsee rek daañu ko leeral bu soob Yàlla.
Jërëjëf sëriñ Xaadim ci leeral yu am solo yooyu mu leeral ci cosaanal daayira bi ak sosu gi. Mel ni tujji ci sunu jëwriñ yi nga xamante ne bi mën na ne fondement bu dëgëree rek ca suuf ga la, te ci suuf gi moo ci nekkoon taxawal ko ba mu dëgër. Kon kooku luñ ci liggéey ci jaamu Yàlla faw rek yool bi da koy fekk foofa. Mu mel ni fekk daayira bi nga dund rek kenn du ko mën a fàtte. Loolu nag kon ab soññe la ci ñun tout tànk yi nga xamante ne ñoo nekk ci liggéey bi. Ñoo xam ne nit ki faw mu jóge fi te faw ñu tudd ko, bu ñu koy tudd rek ñu tudd ko ci lu baax day am solo. Te suñ jëwriñ ji di Serigne Ndiaye mel na ni loolu lu ci am solo la. Kon am na solo lool ci cosaanal daayira bi. Waaye ku gis taxawaay bi ngeen ci taxaw ak organisation bi ngeen ciy def, mel na ren mooy 15 yoon ci at yoo xam ne yéen a ngi koy taxawal. Te at mu ñëw day mel ni day gën a fawxa. Loolu nan ngeen koy waajalee bam liggéey boobu di jàpp ne nii muy jàppande?
Waaw, jërëjëf. Laaj bi amati na solo bu wax. Wax dëgg Yàlla, buñ la waxee bañ koy tàmbale, maanaam fiñ ko tàmbalee ak tey jii fi mu àgg, defe naa wuute na lool. Ndax bañ koy tàmbalee mbooloo mi néew na lool, waaye itam jumtuwaay yan amoon néew na lool, waaye budget bañ amoon tam néew na lool. Ndax buñ ko xaymaa at miñ ko njëkk a def, liñ def lépp ci bis bi ci 15,000 ci la toll, di 75 000. Tey jii moom mën nañ ne bu ñu yeman ci rey na ñaari nag rek, xëy na amaana bu ñu yeman ci ne rey na ñaari nag rek, ku ne war naa xam ne maanaam am na avancement bu rëy a rëy. Te ku ne xam na ne moom xeetu ñam yi nga xam ne moom la ñuy bégalee, moom la ñuy cante yëpp ñu ngi ko fiy dajale ngir fas yéene ko terale mbokki taalibe yi. Waaye itam ku ne xam na ne mbooloo mi tey jii bëri na lool, ndax mañ nañ ne tey daayira bi yaatu na ba ñaari cellule wala ñett, ndax fii ñu nekk tey jii Mooy kii bu mag bi, siège bu mag bi. Waaye ku ne xam na ne fee ci Dakar tam am nañ fa siège boo xam ne mbokki taalibe yu bëri fa lañ féete. Waaye ci wàllu diaspora bi tam kasaalika naka noonu. Kon nag tey jii mën nañ ne bu doon luy màgg, mën nañ ne màgg na wala yaatu na lool lool ba jéggi dayoo, bu ñu xoolee fañ tàmbaleen ak fi ñu nekk tey jii. Loolu lépp nag ñu ciy sant Yàlla, waaye di ci sante sunu jëwriñ ju mag ji di Serigne Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, moo ko tàmbali woon, teg ñu ci aw yoon ba ñu mën a defal ñu formation ba tey ji ñu jaar ci yoon woowu ba tey lépp rek mën a yemb ba fànn yëpp daal, fenn fu nekk mën a yokku, te lépp rek ñu teg ko ci ndigal ak tam li nga xam ne moo dëppook li sëriñ bi santaane. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim ci leeral yu am solo yooyu. Ñu fàttali yéen a ngi ànd ak Mouride TV HD, di télévision bi nga xamante ne bii lépp lu xew ci goxu Lambaay bi rek day taxaw ngir feeñal ko, waaye participer ko tamit ci li nga xamante ni mooy woote Sëñ Tuubaa bu màgg bi di màggal. Kon dégg ngeen sëñ Xaadim kàddu yu am solo yi mu yëkkati ci leeral pas-pas bu am solo rek moo am solo, ndax ku commencé ci 15,000 ba tey yaa ngi dem ci ay millions, kon loolu day xam ne lu am solo. Ku commencé lal ak basang ba tey yaa ngi lim ñetti sees yoo xamante ne ay membre ñoo fa nekk, te membre yu nekk fa nekk ña ngi fay yéem a doxal liggéey bi. Kon loolu ak yokkute gu rëy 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 la. Kon mu mel ni kon ñi ngi liggéey Serigne Touba, kon liggéey boobu dañuy ñaan suñu borom yokk ko baax. Waaye dañuy ñëw rek sëñ Mambay, ñi ngi nan ngeen di waajalee tamit njàngum xasida mi ci nga xam ne moo war a am ci bis bi, njàngum mi nga xam ne moo fi am ci njàngum xasida.
Ok sëñ Habib, jërëjëf ci laaj bu am solo bi. Bis bi nag, comme ni ma ko waxee woon ci départ rek, dañoo jiital dundal ruuy ba noppi, maanaam berndeel ruuy ba noppi. Noonu ñu ko tàmbalee woon ci lu jiitu bis bi, noonee mooy woy ba nëga ni. Bi ñu xëyee jàng nañ alxuraan collecté, maanaam 40 kaamil yooyu ma la wax léegi, ba defe naa jàng nañ xarmu bi. Léegi ci kanam incha Allah, bu ñu berndeelee tisbaar ba noppi, danañu tàmbali plateau bi, jàllale lenn ci ay tomb yoo xam ne ci tomb sëriñ bi la. Dana am tout tànk yu ko jàllale ngir soñ ci mbooloo mi. Danañ fa amal tam njàngum alxuraan, mu ngi koy tijjee at mu jot. Dana am itam ñu fa war a jàng njàngum rajas ci waxtu takkusaan jëm kaw. Ci loolu ànd ak loolu lépp nag, dana fekk ñu tàmbali di doxal njàngum mi nga xam ne moom mooy yor liggéey bi, mooy durus, mooy baatinu liggéey bi. Ba guddi ba bët set dañuy wéyal njàngum xasaay mi, waxtaani Sëñ Tuubaa, jàng alxuraan, jàng xasida ci rajas ak ci kuréel ba bët set rek, te yaakaar nangu suñ borom comme ni ko sëriñ bi bëggee. Yàlla ñu ko Yàlla maas na lépp nag, jubluñu ci dara dul sant Yàlla kem ni ko sëriñ bi bëggee. Waaw, ndax jëruñ da daan wax ne ak cant bu demee ba fekk demul ba niru yàq rek, moom da ko daan baamu lu bare ba defe naa ñi membre yi yàgg, membre yi gën a yàgg ci daayira yu jàpp nañ lépp. Bàyyi sëriñ ñu ngi koy doolee ñaanal njëgalu suñu borom ak yërmandeem ci mbaaxu Sëriñ Tuubaa ak mbooleem ñi ci bokkoon rek te wane ginnaaw te dëddu. Yàlla am nañ yaakaar ne suñu borom dana defal tawfeexi bis bi ñoom. Am nañ ci yaakaar lool, ndax ñi ci nekkoon te jóge fi ñëpp dañoo ràññi ko lool ci liggéey bi. Waaw, xam nañ ci lu bare bari daal. Ñoo ngi leen dollee ñaanal baax a baax. Da daan insister ci di wax ne cant gi maanaam li fekk demul bañ ba nit ñi jàpp na ñun dañuy yàq, maanaam santuñu. Te loolu da ci daan dellu ab delluwaayam Sëriñ Saaliw la woon. Waaw, ab delluwaayam Sëriñ Saaliw la woon. Kon alhamdulilah, noo ngi sant Yàlla ba ñu agsee fii te ñu jàpp ne saa su ne day gën a dolli ko. Waaw, li sëñ bi naa ba mu laal suuf, i'laa kalimatillahi ulya, foofu lañ nekk, ci yitte jooju lañ nekk. Liggéey bi moom yitte dong la. Noo ngi fas yéene ànd ak murid yëpp ci njàngum xasida ak alxuraan ba bët set incha Allah rabbi. Jërëjëf, mën nañu tënk foofu kon.
Jërëjëf sëriñ Mame Mbaye ak sëriñ Xaadim ci leeral yu am solo, kaddu yu am solo yi ñu fi leeral. Mel ni kon gis ngeen bis bi, lii ubbite gi, ni ko sëriñ bi wax rek, mubaarakul ibtidaay may munul intihaay, lépp rek noonu lay demee. Noonu mu ko leeralee tamit ci programme. Kon programme bu riche mooy xaar li des ci bis bi, muy plateau yu am solo yooyu ñuy jàllale njàngaleem sëñ bi ak njàngum rajas mi ak waxtaan yi yëpp. Kon daal bis bi moom day saf sàpp sëriñ bi. Te noonu ko sëriñ Mame Mbaye waxee rek, ni ko sëñ Tuubaa waxee, ginaar jërta xeeb waaye gileem jërta yéem. Kon mel ne bis bi lu ci waay def rek jotoo ak xam, ndax noonu ko sëñ Moussa Ka waxee, bu dënteen dem gi wala nasaraan te kon billaahi ñëpp dee dem niiraan. Te ku ne xam ne àjjana amut ak njëg, kon lépp lu lay may àjjana jooju nag, kon lépp loo ci def rek war nga koo xeeb bu baax a baax. Kon xam naa dañuy àndaat ak yéen ci Al Mouridiyyah TV rek, su ko defee ñu dugg ak yéen xool yeneen secteurs yi nga xamante ne bii moo am ci bis bi, lu mel ni cuisine, lu mel ni collation ak yeneen yi nga xamante ne bii bis bi yëpp dina ko yaatu. Kon daal boo leen toppee Al Mouridiyyah TV moom lépp luy am ci bis bi rek incha allahu rabbi di ngeen ci jot incha allah.